7 ngeen daal ñuy suivre en direct, participer leen, ngeen aimer itam, partager, ñeneen ñi participer. Alors imam, comme que actualité bi li ci gën a fës bokk na ci njeexitalu weeru koor, am na ay xibaar yu waddagum. Li ci bi ñu njëkkee mooy di ne xibaar bi ñu dab di le centre d'observation en Arabie Saoudite fi mu toll nii qui vient d'annoncer l'apparition de la lune. Déjà ci jamono ju ñuy wax naan mënees na am ñii daal di wori suba, ñeneen ñi wori gannaaw suba, loolee ban analyse nga ciy def, imam?
Waaw, li may njëkk a wax mooy que ni effectivement ñii wori suba, ñii wori gannaaw suba, loolu moom daanaka boo seetee ba seet sax mën na doon lu jaadu suñu bàyyee xel dëkk yi ni ñu positionné woo sur le plan géographique ak décalage horaire beeg ku nekk sa fajar kañ lay jot, sa timis, et cetera. Donc loolu beneen question la. Donc c'est pas forcément que àdduna bi yëpp, dëkk yëpp ñooy bokk benn bis forcément. Donc loolu lu jar a bàyyi xel la déjà. Voilà. Ñaareel ba, xam nga da ngay dog yokk plus 12 heures vers l'ouest, moins 12 heures vers l'ouest et plus 12 heures vers l'est boo jëlee par exemple kaw Sénégal. Donc loolu yëpp déjà il faut faire très attention à tout ça. Boo xamul élément yooyu yëpp ba pare di werante noonu, déjà da ngay jum ci yu bari. Beneen bi mooy que gis nga Arabie Saoudite aussi, cas boo xam ne la bu jar a def attention la, parce que déjà on sait que ni plusieurs fois juum nañu ci seeni date ay mais ay bisu Arafat. Yàggul ay années passées ñu def fi ngandam erreur entre guillemets, nu ma ko mën a waxee noonu, annoncé date bi, après corrigé waat ko, et cetera, et cetera. Gis naa ay ulema yu leen critiqué ci affaire ne sérieux ñu ci affaire weer, ay ulema pakistanais ak ñeneen ak ñeneen. Ay centre d'astronomie yu nekk Jordanie par exemple, yu mag yu nekk foofu, dañ leen critiquer tout le temps, tout le temps ci affaire seeni dates yi ñuy annoncé. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Donc moi je parle d'Arabie Saoudite. Xam nga aussi Arabie Saoudite lu tax neexul traité de façon scientifique, le fait que Makka nekk fa ak Madina tax na dafa am caractère symbolique de respect boobu ba tax loo fa wax rek ñu ne hey voilà waxatu. Parce que xam nga lu tax? Parce que nit ñi lu ñu gis Makka la ñuy gis ak Madina, gisuñu Arabie Saoudite. Alors que Arabie Saoudite en tant que un état nation boo xam ne des fois dem ay priorité politique ak yeneen ak yeneen, du ñu gis aspect boobu. Mais ñun ñuy gëstu dañ koy gis. Moo tax kenn mënuñ tere wax loolu. Léegi koo xam ne nag di nga gëstu après mën nga ko gis, wala ay at après nga ne ah kon ñu moom kante lii lañ doon wax. Comme ni ma la wax, ay borom xam-xam duut nañ leen baaraam ci affaire weer, ñoo xam ne ay jurisconsulte, waxuma la sax ay astronome, daal ne lii doy na waar. Ay astronome aussi dañ leen di jam tout le temps naan leen non non non, mun leen fi valider information, parce que ay bédouins yu nekk xaw ma fële seen gëléem xaw ma fan ne nii ne gis nañu, mën na am Saturne lañ gis wala leneen ak leneen, mais terewul ñoom dañuy wax non, ñun suñ Cour suprême. Voilà, déjà voilà nga posé question boobu. Déjà même seen séntu, boo laajee même seen séntu ay sénégalais yu fa nekk comme je le fais ak ñeneen ay oustaz yu fa yàggoon ak mel noonu, même ñoom dañ naan la seen séntu daal ñun daal liñ ci xam mooy que Cour suprême bi mooy wax ne gis nañu weer bi suba la wala gisuñ ko, dañuy mottali. Mais dans le détail kenn mënu la wax nu mu demee. Léegi aussi on sait que ni dañuy jëfandikoo calcul ci yeneen mois yi, mais bu dee weeru tabaski ak koor ak yooyu dañ naan non non, dañuy séntu parce que loolu mooy sunna bi. Donc yooyu yëpp indi encore ay confusion. Finalement Arabie Saoudite seen Cour suprême bu waxee benn date, li ma bëgg a wax nit ñi par prudence, su waxee benn date, et même ça aussi c'est valable pour d'autres pays ah, suñu waxee benn date, il faut faire très attention parce que xamuloo date bi en fait yenn critères lañ ko teg, xamuloo ndax à l'œil nu, maanaam dañoo gis wala dañoo utiliser ay xarala. Donc loolu yëpp question la. Moo tax même tey ji on va voir ça, di nga gis léegi benn dëkk daal ne suba la, nga gis nit ñi daal ne lii lañ doon wax, weer bi feeñ na. Ma ne attention, ku la wax weer bi feeñ na, ñoom ñoo joxe date boobu, mais est-ce que gis nañ ko à l'œil nu? C'est une autre question. Donc il faut que ñu xam bu baax li ñuy discuter. Est-ce que dañuy discuter ne dañuy respecter sunna? Te man loolu du sama dégg-dégg. Li ñu tuddee sunna du man du sunna, pratique arabe laa ko tuddee rek. Waxtaan naa ci benn oustaz mu xaw ma ci mere sax, looy wax nii? Man ko pratique arabe la, du sunna.
Kon du sunna.
Déedéet, ci sama dégg-dégg. Du sunna, Pratique arabe la, voilà, du sunna, pratique arabe la rek.
Sa dégg-dégg la.
Lu yenn bi sa salam fekk arabe yi doon la def, doon def la rek. Yenn sa salam du ingénieur, Yàlla wàññi wàccewu ko pour muy calculer wala di ñu séentul ay weer. Dafa fekk arabe yi doon séentu. Yem sa salam bi mu ñëwee dafa fekk arabe yi am 12 mois am ak seeni tur doon séentu, jàngalu leen dara.
Kon bu njëkk du noonu lañ ko daan séentoo?
Noonu lañ ko doon séentu, séentu bu soowu jant ñu séentu.
Xam nga lu tax ñuy séntu soowu jant? Même loolu beneen débat la, parce que soowu jant boo nekkee ci àll bi ci lay lëndëm, maintenant ci ngay mën a gis weer bi.
Soo nekkee ci sow jant.
Waaw, non, bu jant bi soowee.
Bu jant bi soowee.
Mais est-ce que xam nga tey jii am na appareil yu lay may nga xam ne tey weer bi bu juddoo rek nga mën ko gis sans xaar soowu jant?
Loolu am na.
Sans xaar soowu jant. Kon soowu jant lan la woon? Parce que tout simplement ñi amuloon appareil yooyu, il faut que jant bi soow mu lëndëm ñu mën a gis weer bu bees bi.
Mais imam, loolu leeral ñu ko nag carrément, mooy sunna bi ak pratique arabe boobu nga soulever, parce que loolu c'est important.
C'est très important. Et d'ailleurs du sama wax man rek, ay ulama yu mag ci jamono jii ñu dund yoo xam ni su fekkee da nga jàpp ni Imam Kanté yomb na jam wala xeeb nga gëstoom wala jëmmam, et comme Sénégal moom dafa nekk dëkk bu doy waar doy waar sax, kon ba tey loolu teg ko na le, mais au moins nga bàyyi xel ay kàng fóore yoo xam ni mënoo leen a jam ci xam-xamu fiq ak yu mel noonu. Su ma la waxee Ahmad Ibn Shakir, nga xam ni en 1939 qaadi la woon Soudan, Égypte ñoo ko abaloon Soudan, mu nekk fa juge cour suprême ci wàllu xam-xam fiq ak hadis ci jamonoom moom, ci àdduna bi laa wax de, référence la woon. Ahmad Shakir boobu 1939 bind na article di wax ne nañu basé wu ci calcul pour affaire weer bi, et que dégg-déggu ne dañoo war a séntu contexte ci ñoo xam ni la woon mënuñu woon calculer, ñoom la yonent bi doon wax. Ahmad Shakir moo wax. Kon fàtteel fële Imam Kanté, ñu dugg ci gëstu bi. Ahmad Shakir moo wax loolu 1939. Ponkal yi ñu xam ni sunu jamono ba ki ci gaañu ko mujj nii kan la? Yusuf Qaradawi, nga xam ni boroom xam-xam ci jamono yi, daanaka dëppoo woon nañ ci ne fi mu nekk nii mën nañ wax ne c'est le mufti mondial ci sunnite yi. Daanaka mën nañ wax ne dëppoo woon nañ ci. Kooku wax na la même chose, que ni affaire u séntu boobu contexte boobu rek la woon. Yem sa sam daf doon waxanteeg saxaaba yi nga xam ni ay arab la ñu woon, ñi ci ëpp mënuñu woon bind, mënuñu woon jàng. Mu ne leen d'ailleurs am na xadis lu ñuy wax la xadis du calcul. Souvent doo dégg nit ñi di ko def référence. Xam nga ne ñu def référence souvent suumu li ru'yatihi, na ngeen woor su ngeen gisee, ngeen dog su ngeen gisee. Mais dama naan attention, sunna kenn du ko réglé noonu.
Ñu ngi koy réglé.
Sunna du rek benn xadis ngay jël fële dem sa yoon.
Ñu ngi koy réglé.
Am na tam xadis bi yonent sallam di wax ne nahnu ummatun ummiya, ñun on est une communauté analphabète, la naktubu wala naxsub, moo tax mënuñu bind, mënuñu calculer. Waaye ni ngeen xam ne weer bi yenn saa yi mu nekk 29 fan, yenn saa yi mu nekk 30 fan. Loolu yéen wax xadis boobu nag duñ ko xool. Lu tax nga bàyyi xadis boobu? Loolu tam waxu yonent bi la. Xam nga souvent ñuy wax sunna sunna.
Xëy na leer daa gën a leer.
Non, gënul leer, da nga koy boole. Non, gënul leer. Xam-xam na du affaire yomb ak yooyu, déedéet. Xam-xam moom dafa xam-xam amul yërmande.
Xam-xam kenn du ci dem ak xel.
Déedéet. Non, xel ngay jëfandikoo sax, mais Waaw, mais dama bëgg a wax ne du affaire bëgg lu yomb ak yooyu, mais da nga koy teg ci ay critères.
logique quoi.
Gis nga même ci wàllu xadis nii ci xam-xam dañ lay wax ne jama, maanaam da ngay dajale xadis yi déjà. Kon déjà koo xam ne bàyyi nga xadis ba la dajale woo.
Dajale woo.
Parce que kon perte nga information quoi, parce que yéen waxantewul. Loolu su ko waxee da nga ciy tenir compte. Sinon yaa ngi woote sunna, am xadis bu ñëw nga ne non, du ma ko xool. Subhanallah, ban sunna ngay woote kon? Sunna mooy lépp lu yonent bi jàngale. Donc xadis boobu ci la bokk. Muy wax ak saxaaba yi ne leen ñun yéen ay analphabète ngeen, ñun ay analphabète la, moo tax mënuñu bind, mënuñu calculer. Léegi nag boroom xam-xam ne bu ñu ko gëstoo, mooy li ma la wax, dañuy wane ni lii yéen bi sallam, rawatina bi ñu farataalee weeru koor, mu am saxaaba yoo xam ne ñu yàkkamti bëgg a commencé woor te gisuñu weer bi. Ñooñu la yonent bi sallam gënoon a jublu, bu leen woor te gisu leen, bu leen dog te gisu leen, mais jublu ci woon nan la ñuy gisee weer.
D'accord.
Gis nga?
Comprendre naa foofu.
Léegi nag xadisu calcul boobu aussi, yenn sa sallam dafa wax ni ñun dañoo nekk xeet boo xam ni analphabète lañ, ah, mënuñu bind, mënuñu calculer. Am borom xam-xam yu ci jëlee ni kon loolu mooy wane ni dañu tere ñu jëfandikoo calcul. Erreur bu rëy la. Ahmad Shakir mu ne erreur bu rëy la loolu, Faysal Mawlawi ne erreur bu rëy la, Moustapha Zarqa ne erreur bu rëy la, Qaradawi ne erreur bu rëy la, ak ñeneen ak ñeneen ci ay ulama yu mag. Te effectivement erreur la, parce que boo xoolee début hadis bi dafa ne ñun on est une communauté analphabète, ñun dañu nekk benn xeet umma, umma sax la utiliser, nahnu ummatun ummiya. Les ummiyin, c'est les analphabètes. Xam nga même le prophète dañuy wax annabiyul ummi, foofu la jógee, le prophète analphabète. Alors yem sa sal mu ne ñun nahnu ummiya, Jibril déglu bu baax texte bi.
Maa ngi dégg.
On est une communauté analphabète, mënuñu bind, mënuñu leer, mënuñu calculer.
mënuñu lire, Mënuñu calculer également.
Ku mënul calculer kay doo ko wax calculer. premier Day métti ci waaw kay.
Sinon day métti ci moom.
Nawawi loolu la mu ne bu leen waxoon ñu calculer day métti ci ñoom, kon kay jeex na.
Kon kay terewul ñu calculer. Ragaloon mu metti ci ñoom mooy illa bi, mooy motivation bi. Moom la Shakir wax. Ahmad Shakir dafa ne bañoon lu metti ci moom, mais mu ne comme nag léegi mën nañ ko. Ahmad Shakir ne comme nag léegi mën nañ ko.
Calculer.
Ah, loolu yombul dindi de.
Nañ jublu ci calcul bi léegi kon.
Mais bien sûr, loolu yombul dindi. Kon na nit ñi comprendre loolu moo gën ay yoo xam ne ay détails la. Léegi yem sa salam bu mu waxee nahnu ummatun ummiya, nous sommes une communauté illettrée. Ma laaj la jibi, communauté boobu ñun la est-ce que léegi?
Déedéet.
Kon ñu mu doon waxal?
Ah, loolu moom du ñun moom.
Du ñun de.
Du ñun de.
Kon mënoo jël terme umma boobu daal ne kon ba faw, ni ko ñoom Ibn Hajar waxee, yéen kang fuure, ah, kon ba faw waruñu jëfandikoo calcul. Parce que lu tax? Parce que nous sommes une communauté analphabète. C'est le contraire plutôt, mooy que yonent bi, comme léegi ñun mën nañu bind, mën a calculer, doo ma ne kon léegi dañuy dugg ci hadis boobu. Hadis boobu mi ngi concerné ñi mënul woon bind, mënuñu woon calculer ci temps moom yonent sa sallam. D'ailleurs Ibn Hajar da koy wax, mu ne yonent mi ngi wax ak saxaaba yi ko tiim, nga xam ne ñu bëri si ñoom mënuñu bind, mënuñu calculer. Ibn Hajar da koy wax, mais terewul mu dem ci conclusion daal ne même bu amee jullit yu mën a bind, déglul baax, mën a calculer sax, waruñu calculer. Ah, Ahmad Shakir na ko def nga erreur.
Problème bi posé mooy problème interprétation.
Waaw, effectivement.
Parce que bu ñu demee bay yóbbu texte yi foo xamante ne ni dañ doon wax neen ay analphabète jamono ji, ne leen mënu leen woon calculer, ñu ñëw ba léegi analphabète boobu ñuy wax jóge nañ fa. Kon interprétation se pose.
Problème interprétation la. Loolu moo tax ñun gëstukat yi ñu war ñu respecter, jox ñu suñu àq, parce que ñun ñooy dugg ci gëstu yooyu. Xam nga man maa la génneel affaire bi, wan la ni problème interprétation la, lii du ay caaxaan. Kon ñi ngay def ñu coow yëpp, ah na imam Gade indi ay complication naam naam, waaw. Parce que gëstu
ñu bëri dañu jàpp ne nag yow chaque jour da ngay ñëw nag contre-pied ngay indi, comme ni ñu koy waxee, wala contre-temps.
Waaw, xam nga lu tax? Parce que damay dugg bu baax ci interprétation yi, yi ma doyul ma teg ko fële, yi ma doy ma mettre ko en valeur, di xaar nag ku ma wax lu gën a wér li ma wax. Loolu islam noonu la mës a demee. Téere tafsir alquran, ñaata tafsir moo am? Lu tax nit ñi doyloo wuñ bu Tabari? Parce que xam-xam yamul foofu. Téere hadis yi tamit ñaata téere la? Buxaari bind lii, kii wéral bi, kii bañ a wéral bi, et cetera. Droit islamique tamit day évoluer selon le contexte et tout. Moo tax hadis bi tam bi ma ko toppee ba topp, gis problème musulman bi, ma topp ko ne xaaral ma xool au fond quel est le problème. Est-ce que problème mu texte la wala problème politique la wala lan? Ma topp ko, topp ko ba arrivé ci conclusion que ni au fond d'abord problème interprétation la.
D'accord. Imam, am na loo xam sànq junj nañ ko, mooy waa Arabie Saoudite ñoom bu même bu kii bi génnee dañuy xaar ñii di haute cour de justice pour mu valider ko.
Waaw.
Finalement yëfi état la ñoom.
Oui, mais pas seulement Arabie Saoudite. Et d'ailleurs wax naa ko ci bi may proposer solution pour Sénégal, dama ne leen su ngeen bëggee xool dëkk yi nga xam ne dañu régler problème bi, da ngeen di xool dëkk yi ko régler, du ngeen xool dëkk yi am problème ngeen naan waaw Sénégal nangam, déedéet.
Ngeen xool ñi ko réglé ba pare.
Ñi ko réglé, te ñi ko réglé, ñi ko réglé bokk na pour peut-être on verra, mais ñi ko réglé bokk na ci niñ ko réglé mooy am un organe étatique boo xam ni mooy validé. Il n'appartient pas à n'importe qui. Xoola xoola Sénégal fu nekk nii, n'importe qui peut créer sa commission, def table ronde am, daal ne dañuy dog suba wala ginnaaw waati suba. Moo tax Sénégal ñu mën am ñetti fête et cetera. Je me rappelle il y a 2 ans xaw ma rek, commission nationale bi wax nañ benn date, commission des musulmans du Sénégal joxe benn date, mu am beneen association islamique aussi bu joxe beneen date.
Et loolu ça pose problème.
Ah ben écoute, oui. Pourquoi? Parce qu'on n'a pas un organe de décision étatique. Il nous faut ça, même si on est dans un pays laïque.
Mais est-ce que nag imam foofu nag am na loo xam te ne
Il faut fondre toutes ces commissions là en une seule nationale qui serait l'interlocuteur de l'État.
Mais xam nga ñun ñële ñu ngi sukkandiku ci seen haute cour de justice.
Ah, noonu la war a demee. Algérie noonu la, Maroc noonu la, même dëkk yu ñu jege fii, ay Guinée ak Mali nga xam ne dañ naan dëkk laïque lañ comme Sénégal, noonu la, ministère de l'Intérieur mooy joxe date bi.
C'est que ñun, xam nga ñun nag dafa am lu ñu jiital imam. Est-ce que ñun ak ñoom bokk nañ? Ndaxte ñun dañuy
Sénégal fii temps colonisation bi tam noonu la woon.
Dañuy jiital politique, ndax am na benn kii bu ñuy wax waa imam am nga loolaal de. Nga ne temps colonisation ba loolu la woon.
Ah.
Ah, am na ko fi waxoon mu jur coow de.
Waaw, mais peut-être am na fu mu juumee, même man mi sax nee naa ko mu def attention, mais quand même colons yi dañ doon joxe information bi fu ñu ko gisoon dans la sous-région ba Tchad sax dañu joxe information bi fii. Du ñàkk nag moom ay communauté, dégg nga, ci biir réew mi yoo xam ni mënoon nañoo bañoo tënku ci loolu. Loolu c'est une autre question, mais quand même dañ doon joxe date bi, te boobu moo doon date officielle fii ci Dakar, grande mosquée.
Ñu ko daan jaarale?
Par télégraphe ak.
Ah, loolu la ñu waxoon, ñu ñëpp weddi ko de, imam.
Non, si temps yooyu noonu lañ ko doon jëfandikoo. Temps yooyu les décisions politiques, coloniales, administratives fu muy jaar, temps yooyu télégraphe moo amoon ak bataaxal ak mel noonu, fa la doon jaar.
Mais imam, ñun c'est que dëkk bi dañoo jiital politique ba mu ëpp.
Ndax dem nañ sax ba ñuy wax ci ay kàddu, ñenn ñi naan àjjuma bu ñu ko jullee d'habitude baaxul ci nguur. Ñu dem ba commencé gëm loolu. Loolu diine lu mu ci wax?
Loolu yëpp tamit du waxu dara, du waxu dara. Ay wax la yoo xam ne boo ko toppee ba topp, doo gis fan la jóge. Du cës laay daal. Xam nga, bu ñuy wax ci xam-xam, da ngay am foo koy teg.
Foo koy teg.
Loolu, est-ce que am na ku xool datu korité yi ak tabaski yëpp, comme par exemple Ressoum, Nidal Ressoum ak Meziane, ñaari astronome algérien yu mag yooyu, def nañ benn étude bu am solo, bu yéeme d'ailleurs, ci affaire bi buy wane ni problème mu séntu bi. Dañu jël ay une série de dates sur presque 20 ans en Algérie. Déglu ma bu baax, une série de dates sur par exemple 20 ans en Algérie, jël seen korité ak seen tabaski, topp date yi, calculer ko. Biñ ko calculer, lu ñu gis ay incohérence rek, maanaam date officielle yi quoi. Bu ñu xoolee date bi, xool date bi ci topp, da ngay gis ne kon bu fekkoon date bi dëgg-dëgg vrai la, date bi ci topp warul nekk bii. Noonu lañ ko calculer scientifiquement. Nga xam ni kon te ñoom tamit ñu ngi doon basé wu date yooyu yëpp, c'était des décisions officielles que ni am na ñu ko gis. Ñoom dañ doon wane contradiction wu di basé wu ci pas bët gis na sax, mais am na ñu ne gis nañu ak bët. Attention, y a une nuance, ah.
Ñaar la de.
Voilà. Gis nañu weer bi ak am na ñu ne gis nañ ko. Est-ce que xam nga am na nuance tuuti?
Bokkul de.
Voilà, très bien. Il faut ñu vérifier ko. Léegi bu ko defee, est-ce que am na par exemple ku jël Sénégal datu Korité ak Tabaski yëpp ba gis ne yëpp dafa mooy vendredi? Xam nga, par exemple di nga am élément, nga gis ne kon chaque fois dañu éviter vendredi, ba pare nga vérifier que ni date boobu vendredi la waroon nekk. Loolu ce sera difficile à prouver, parce que temps on n'a pas des archives et cetera. Kon fan ngay jëlee xam-xam bu leer bu lay may nga naan chaque fois Sénégal bu naree nekk Tabaski samedi, vendredi wala Korité, dañ koy éviter politiquement? Foo koy teg ci xam-xam? Même bu doon dëgg, mais dëgg boo xam ne mënoo ko seedeel ci xam-xam, nekkatul dëgg. Déedéet, wax lu la neex la rek.
Waaw.
Ah, mi ngi na wax sa xalaat. Kon du benn yoon. Au moins man je me rappelle au moins une fois, je me rappelle au moins une fois, xamatuma ban at la, bu ñu fi tabaski fii vendredi, xaw ma Korité. Loolu tam daaneel na boobu théorie.
Mais imam, man sànq am nga loo soulever ne il nous faut pour régler problème bi. Man pour régler problème bi, bëgg naa xam ban consensus la ñu mën a teg ci kilifa diine yëpp wala sax këru diine yëpp, ndax yaa ngi naan faaw loo xamante ne ni état moo ko war a ëmb. Mais foofu ndax am du nekk problème, ndax état ak kër diine yi tamit, est-ce que amul bu sut morom mi fii ci réew bu Sénégal, vu ni ñuy doxee?
Il est vrai que déjà le problème mooy que déjà il faut ñu régler problème bi, parce que mënuñ ko bàyyi nii quand même. Et d'ailleurs CONACOC bi Iyane, monsieur Iyane Thiam doon yore ba CONACOC nii, voilà, mooy la commission nationale et cetera. Quelque part pourtant moom mooy interlocuteur état bi de façon informelle.
Dans les normes.
On est d'accord, parce que date bi CONACOC di joxe, président ban date lay julli grande mosquée?
Mooy bi ñuy joxe.
Voilà.
CONACOC.
Kon xam nga, quoi qu'on dise, ñoom la état bi reconnaître de façon informelle. Am na fi yeneen commission pourtant. Ok, kon léegi est-ce que waruñ ko formaliser ba pare maintenant mu nekk lu leer loo xam ni dañuy woo tous les acteurs, toutes les parties prenantes intéressées par ça pour ñu ñëw dugg ci commission boobu? S'il faut réformer, et il le faut d'ailleurs, la commission et cetera, ñu def ko mu nekk la commission bi nekk l'interlocuteur de l'État. Ministre de l'Intérieur enregistré ko, di ko wax sa date laay xaar, sa date bu ñëwee ma jox la solution, bu ñëwee je fais un décret pour dire que ni la date de la Korité et de la Tabaski sur l'ensemble du territoire national, ce sera telle date. Et ce sera normal sur le plan politico-administratif et sur le plan islamique. Mooy ci benn état nation lañ nekk, donc date bi dafa war a nekk une date unifiée sur l'ensemble du territoire national. Léegi nag loolu ñu teg ko foofu. Pays musulman yëpp noonu la ñuy def. Ku la fi wax naan ay fiq lii nangam nangam, ne ko xanaa waa Maroc, waa Mauritanie, waa Arabie Saoudite amuñ ay ulama comme ñun wala ñu ëpp xam-xam? Pourtant date bi état bee koy joxe. Mën nañ ci bañ a d'accord, mais est-ce que xam nga boo demee tey Mauritanie, Algérie et cetera, am na ay groupes yoo xam ne mën nañ bañ a d'accord ci date officielle bi, ah, mais ñemewuñu def seen korité bopp wala seen tabaski bopp, comme Sénégal fi mu nekk ni comme neex nga bâche julli sa korité fu la neex wala sa tabaski.
Rapport de Confiance moo dañ wala lan la? Dafa mel ni ci biir commission bi déjà y a.